Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, seen mbokk ci Yàlla Ousseynou Badiane mu ngi leen nuyu, di leen di siyaar, di ñaanal mboolem jullit fu waaye mën a nekk rek, Yàlla na Yàlla defal la jàmmi àddina, waaye Yàlla na Yàlla defal la tamit sutura si àddina ak ci àllaaxira. Mbokki jullit yi, ñëwoon ak yéen ci benn wax bi nga xam ne kenn lenn ci saxaaba yi ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko doon wax: dama bëgg nga dénk ma wax joo xam ne duma ko laaj keneen ku dul yow. Lu tax na bugg a waxtaanee wax jooju tey suñu dëkk bi, rawatina dëkk bi ñu nekk di Sénégal? Xam ngeen ne dëkk bi métti na lool ci bépp côté, ci bépp anam nekk, ci ñàkk kaaraange ak ñàkk sécurité bu doy, waaye ñàkk tamit li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo suñu yaram, muy ci wàllu hôpitaux yi, waaye muy ci wàllu dundu. Dëkk bu métti lañ nekk, waaye métti gi yépp nekk, gëm naa ne am na lu tax mu demee nii. Bokk na ci ñàkk tënku li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala digal. Suñu borom, booy jàng alquran, daf ñuy gay gis ci alquran dafay indi ay aay yu baree bari di ñu wax ne su ngeen tënkuwut ci lu ma leen wax, wallahi da ngeen am pertaanga àdduna ak pertaanga al axira. Te mbokk jullit, loolu moo fi ne tey. Réew mii di Sénégal amul benn loi bi nga xam ne ci alquran lañ koy tubbee pour mën koo jëfandikoo suñu droit yi nga xam ne moo fi ne. Waaye déglu leen mbokk mi nga xam ne ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ko wax? Sufyaan mi ibnu Abdullahi Assaqafiyu radiyallahu anhu qaal: qultu ya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, qul lii fi islaami qawlan laa asalu ahadan xayrak. Qaala: qul amantu billah summa staqim. Moom loolu la waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sufyaan radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nee na toog, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waay ñëw na ko: dama bëgg yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow laay laaj, laaj bii ma lay laaj, bëgguma koo laaj keneen ku dul yow. Dama bëgg nga wax ma wax boo xam ne su ma ko defee man dinaa am texe àddina ak àllaaxira. Mu ne ko waxal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggal lu mu ko wax, ñaari baat. Xul, mu ne ko waxal: amantu, gëm naa, billaahi, Yàlla. Ginnaaw boo gëmee borom bi subhanahu wa taala, su mastaqim, topp nga nekk si yoonu njub. Nee na boo ko defee rek, ndimbalu Yàlla dana la dimbale bu baax a baax a baax. Ñaari baat yi la ko dégg. Maa ngi ñëw léegi. Mu ne ko boo demee na nga gëm, gëmal borom bi subhanahu wa taala, waaye taxaw temm si njubug borom bi subhanahu wa taala. Boo ko defee rek, amaana doo demati fenn di am benn jafe-jafe wala problème. Mbokk yi, ngëm Yàlla googu jeex na suñu xol yi, daa met. Yërmande Yàlla jeexku na, jeex na fii, dafa mel ni fii di Sénégal. Waaye taxaw temm ci njub ak borom bi subhanahu wa taala dafa mel ni des na. Kon ñu ngi ñaax suñu bopp, di ko ñaax mbokki jullit yi, ne ñu delloo waat bunge sa booy booy ba. Nañu fàttaliku borom bi subhanahu wa taala daf nañu: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyahbuduun. Kon mbokki jullit yi, ñun loolu lañ amoon pour bëggoon koo jàllale ak suñuy mbokki jullit, ñu bàyyi xel, taxaw temm ci yar ndaw ñi, yar suñu doomi, ñu gëm Yàlla, waaye taxaw temm ci njub. Jafe-jafe yi ngay dégg yépp ci hôpitaux yi, ci dund gi, Ci jafe-jafe banditisme bi, agresseur yépp, ñàkk gëm borom bi subhaanahu wa taala la, waaye bokk na ci ñàkk njub. Nit bu jubee dëgg duñ ko dégg ci yenn yi. Yàlla nañu Yàlla xirtal si jub, xirtal si suñu njaboot, waaye xirtal si mboolem jullit. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Di jégalu baax na ci vidéo bi nga xam ne gàtt na lool, waaye nekk ak fàttali rek lañ ci jub. Li ci jub si borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng ci jàmbu xeebu la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.